Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom. Weetam gi tax na du am morom. Moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib jëmoo. Ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo, Yàlla nu sàkk te moo nu moom.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, lii di istigfaar te mooy jéggalu Borom bi tabaraka wa taala. Yàlla Borom bi subhanahu wa taala da ko bëgg lool, teyit day kontaan lool ci jaam bi nga xamee ne moom fu mu toll day jéggalu Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, da ciy kontaan lool. Yàlla wax na ci Alquran ne: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara, di wane ne moom jéggalaate kon la, di wane ne moom kuy baale la, di wane ne moom képp koo xam ne dangaa def ak moy, wëlbatiku jàkkaarloog moom, nangu ne loolee yaa ko def, tuub ko, dala koy baal, jéggalu ko, dala koy jéggal, ndax moo ko waxal boppam. Lii rekk doy na ci misaal, mooy xadis bii nga xam ne ñi ngi ko jëlee ci Abi Saidin al Xudri radiallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seytaane moom du deñ di sànk, di réeral doomu aadama yi li fi lëg seeni ruux mi ngi ci seeni yaram. Loola seytaane da koo giñ ci màggaay Borom bi subhanahu wa taala, dane: bi izzatika ya rabbi, ci sag màggaay lay giñ yow Borom bi, duma deñ mukk ci di leen sànk, ci di leen réeral, ci di leen jàddloo yoon li fi rek seen ruux mi ngi ci seen yaram. Waaye mbokk yi, li ko Borom bi subhanahu wa taala tontu mooy li am solo, mooy li nga xamee ne jaam bu ne da ko war di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Loolu mooy lan? Mooy Yàlla Borom bi subhanahu wa taala da koo tontuwaat ne ko: bi izzati wa jalaali, mooy sama tedd nga man mii ak sama màggaay ci lay giñ ne kat duma deñ di leen jéggal, duma deñ di leen jéggal mukk li fi rek ñoom ñi ngi may jéggalu. Mooy li fi rek ñi ngi may jéggalu rek dama leen di baal. Kon loo leen sànk, loo leen jàddloo yoon, loo mën a teg ci seen kaw, xel moo man ti teg, xalaat boo man ti def ba tax ñoom ñu jàdd def leneen loo xam ne lu Yàlla santaane wut la, def loo xam ne Yàlla da koo tere ci xeetuk mooy Yàlla, ci xeetuk bàkkaar, lenn dong mooy saafara si, mooy li koy faj, mooy na ma jéggalu rek. Su may jéggalu ma koy baal. Kon seytaane daa mel ne kon Yàlla tëjal na ko ay buntam, Yàlla tëjal na ko bunt boo xam ne su ko bàyyi woon noonu mu tijjee ko, kon nit ñu bari danañ sànku te duñ xam lu ñuy def. Mais saafara si mi ngi nii. Yow mi nga xamee ne Yàlla seytaane dalaa xiirtal nga topp sa bànneexu bakkan ba jàdd yoon, def loo xam ne lu Yàlla tere la, lii dong mooy saafara si, mooy gaawal jéggalu Yàlla Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: wa atbii sayyi'ata alxasanata tamxuha. Soo defee ab safaan ci saasa, defal lu baax, mooy far safaan booba. Kon Yàlla ñu Yàlla jéggal suñuy rëcc rëcc, jéggal suñuy bàkkaar te musal ñu ci pexey seytaane ak pexey noon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom. Weetam gi tax na du am morom. Moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib jëmoo. Ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo, Yàlla nu sàkk te moo nu moom.